Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ab néew de ci lislaam dafa santaane ñu sang ko. Bu fekkee ni jàppandi na, bu jàppandiwul, bu tiimal ko jàppandee ñu tiimal ko. Ña koy sang nag lislaam da ko tegoon, kii lay doon, bu fi nekkul ñu xool kii, bu fi nekkul ñu xool kii, bu fi nekkul ñu xool kii, ba muy dem ci góor la, góorug jàmbur, wala mu ni jigéen la, jigéenu jàmbur. Bu fekkee ni góor la nag te jigéen yi dong nga fi ne te ay jàmbur lañ, sariya mayoon na jigéen ñooñu ñu tiimal góorug jàmbur gi tiim gu mat. Waaye bu fekkee ni néew bi jigéen la te ay góor yi jàmbur ñoo fi nekk, sariya mayoon na góor ñooñu ñu tiimal soxna si ak tiim rek guy yem ci tenqam, waaye duñu àgg ci xar kanamam. Waaye bu fekkee nag néew bi dafa àgg ci ay la yéwén yàqu, wala mu lakk, wala mu dogot dogotoo, wala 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 ba ay la yéwén fii mu ne day ñu ko mën a sang ngi fi, ñu ko mën a tiimale ngi fi, waaye laal ko lañ mënul. Su boobaa dañuy bàyyi sang mi, bàyyi tiim gi. Bu fekkee ni mën nañu ko suul, maanaam mën nañu jot ci néew bi suul ko, te yaakaar naa ni loolu du jafe fu mel ne fu ay jullit nekk, ñu jot ci suul ko, tiim bàmmeel ba, jullee ko. Bu loolu jàppandiwul jàppandiwul ba waa kër docteur ñoo koy def, ñoom ci seen bopp nañu am ay jullit ci seen biir yoo xam ni moom alal aqal daañ mën buñ ko suulee ba noppi defal ko lii. Bu fekkee ne sang ga ñoom daañ ko man ak seeni matos ak seeni poudre ak seeni masque ak seen blouse yooyu ñu dugg, nga xam ne boo ci duggee daanaka dootoo yëg lu xew ci àddina bi. Yooyu yëpp li fekk mi ngi jàppandi te ñu mën koo sang, yooyu nañ ko def te sang ko. Dégg nga ko? Bu jàppandiwul ba jàppandiwul ba jàppandiwul ba jàppandiwul nag ñu ba ko. Dégg nga ko? Te def rek la jàppandi. Wallahu taala ala wa alam. Maa ngi jublu ci bu fekkee ni mënuñu koo sang, bi maanaa mënuñu koo bomb, waaye mënuñu koo tooyal, maanaam loolu laa jublu ci bu fa sësee ñu door koo suul noonu. Waaye bomb jàppandiwul kay, waaye tiim kook raakool bi roose ba mu tooy mën naa nekk, loolee lees koy defal. Wallahu taala ala wa alam. Zuhdin wa shamam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaaji Imam Pape Ndiaye, ñu ngi laa fay nuyoo baax ak delloo ziar itam comme ni mu yelle. Waaw, ab néew nus koy sangee de neex naa tontu ci kii laaj bu xamee rek ni ñuy sangoo cangaayal farata, nga ne ko mooy ni ñuy sangoo farata la ñuy sangee néew. Dafa di néew nag dañoo taamu nga ut ndox moo xam ni danga koy tóolal, ngay ut yetti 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 façon ngi ndox. Benn bi da nga cay rax lépp lool yaakaar nga ni mën naa setal yaram wa. Boo amee eau de javel def ca, boo amee saabu, boo amee boo amee boo amee boo amee. Comme mag ñi ñoom dañ daan dagg ci xobi garab yi, ñii di witti fii déem, ñii di witti niim, ñii di witti, ñii di witti, ñii di witti. Waaye comme léegi jamono indi na ay liquide yoo xam ne boo ko defee ci ndox dana di setal aw yaram, comme sunu xeeti madaar yeeg sunu xeeti omo yi, sunu xeeti eau de javel yi, loolu nga koy def ci ndox mu njëkk mi, setal ci néew bi ba mu set. Bu fekkee ni ku tëdd la ci tëraay bu yàgg sax, nga xam ne kii gëj na sangu cangaay lu set, dana jar nga wut saabu ak njàmpe jonju yaram bi ba mu set. Bu fekkee ni ku amee woon feebar bu léeg-léeg mu tojal la te set ga ca war du am, bu laajee mbomb sax nga wut mbomb, waaw, xëbal ko ba mu xëb, bomb yaram wi ba mu set, loolu benn ndox la. Bomb gu njëkk googu nag foo tàmbalee baax na, foo mujjee baax na, yaram wi set rek lañ ci jublu. Ñaareelu sang gi nag mooy sanguk taabud gi, boobu moom maa ul mutlax, ndox ma mënoon a jàpp, mën a sangu farata, mën a fóot sobe, ndox moom ngay wut nga sangu ko comme ni ngay sangoo farata. Waaw, nga sangu ko comme ni ngay sangoo farata, ca njàpp maag Ci njëkke ndeyjoor ak njëkke ca kaw dem ca suuf ak yooyu yëpp nga toppatoo ko na mu waree. Dégg nga, li ko wutaleeg sangu farata rek mooy sangu farata yaa ko daa defal sa bopp, tey kii dañ ko koy defal. Waaw, dégg nga, bu sangu mooma mate, bëgg nañu nga wut meneen ndox def ci lu mel ne kaafoor. Kaafoor nag la téere yi daan wax parfum la, parfum la bopp lañ ca daan boole geneen garab, fàtte naa tur bi, mag ñi daan nañ ko def, déem lay doon wala goowe wala yu mel noonu. Nee nañu boo ko defee ci ndox mi moo kaafoor bi, kaafoor bi dafay bàyyi xet gu neex ndax parfum la. Mais garab googu ñu ci daan def, déem lay doon wala goowe, moo jaawalewul tur yi. Nee nañu day def ci yaram wi lool, gunóor yi duñ ko teel a ñeme, maanaam duñ ko suul tey rek gunóor yi reer ci tey. Waaw, li fekk loolu mi ngi saf ci yaram wi, gunóor yi dañ koy daw, ak mbooleem ñi nga xam ni am nañu cër ci aw yaramam dañ koy daw. Dégg nga, bu ko defee kon boo xoolee loolu daa am ñetti ndox, benn bi pour yaram wi set la, bi ci des jaamu Yàlla gi la, boobu nag moo tudd fardul kifaaya inda qawli aimmatil mazhabil imaami Maliki bin Anas. Waaye ñetteel bi moom pour gunóor yi ak wer yi du ñu yab koor bi ci fan yu njëkk yi ci biir bàmmeelam. Dégg nga ko, loolu daal ci tënk mooy ni ñuy sangee ab néew, qadra istitaai ilmina, wallahu taala ala wa alam. Waaw kay, sëriñ Maam Cerno mi moom dafa laajoon nu ñuy sàngee ab néew. Comme wax nañ nuñ koy sange, nuñ koy sàngee. Thème bii nag dama ci mosoon a bind benn brochure bu yaatu, benn brochure bu yaatu mos naa ko cee def. Dama ko deful nag bi shakli PDF, waaye kon moom laa lay jox. Waaye dama ci defoon benn baxsu bu yaatu, dajale li ci boroom xam-xam yi wax, segge ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mazhab bi di bu imam Malik ibn Anas. Defoon ko muy benn brochure, ñu ko daan jàngale ci sunu daayira yi. Sunu daayira yëpp dañ ci amoon benn brochure, kenn ku ci nekk di ko jël leçon, ko wàcceel say membre daayira. Ñu ko daan pratiquer, dama daan taxaw nii ci daayira bi di wan nit ñi nii ni ñuy sangee néew, ni ñu koy sàngee. Léeg-léeg sax nga gis ku yor lu mel ne façon xawma manokeen ngeen koy wax, xawma mikk yooyu tailleur yi di teg ci seen buntu atelier, nga teg ko comme néew di wax niñ koy sàngee ak niñ koy sangee. Waaye sang gi, sàng néew moom ay la yéwén, lu muur aw yaramam bu fi nekkee ñu muur ko ci fardu kifaaya yi la bokk. Léegi nag loolu ñu koy muuree noonu, bu fekkee bàyyi na fi alal joo xam ni ay la yéwén jëndal ko ci càngaay xaj na ci, ca lañ koy jënd. Bu fekkee ni nag am na ku ko mën a may, ku ko mën a sarax, ku ko mën a jëndal, ba tey it baax na. Lañ koy sàngee itam jarul tiisi sàngam lañ koy sàngee, tiisi sàngam mënu koo sàng. Tiisi bu ñu am mën na koo sàng. Jeesineer baax na, ganila baax na, saka baax na, dërëm yaay baax na. Perkal nag comme moom daanaka daa gën a yomb, mètre 40 la, comme dañ koy suuli rek ñu ne nañu perkal, waaye comme neexoon nit wut jeesineer de. Waaw, bi ci des, bu fekkee góor la, alal aqal na mat ñett, soo ko defee juróom nag moo gën a mat. Bu dee jigéen la, na mat juróom, boo ko defee juróom ñaar moo gën a mat. Góor nag loo ca dolli ci juróom yi yàq dugg, juróom ñaar it ci jigéen loo ca dolli yàq dugg. Góor ñett yiñ koy sàngee ndem am na fi, dañ koy ñawal lu mel ne saaku loo xam ne dañ ciy ruub tànk ya, mu ëmb tànk ya, ndëggu ya ak baaraam ya, ñëw ba ëmb ndigg li, Ñu ne ko ratt yeew foofa ni benn. Wut beneen bu mel nii, rug ca bopp ba, mu ëmbaale mbagg yaak ñaari loxo yi, moom itam ñëw ba croisé wu ak bi jaaroon ci tànk yi, ñu ni ratt yeew. Xanaa ñaara ngo. Bu ñetteel bi, ñu wut lu mel ne saaku ngooñ yooyu, saaku yu gudd, ñu ñaw ko formule boobu, xool ni jëmm ji toll, taxawaay bi, guddaay bi, ñu ñawal ko lu toll noonu, loo xam ne dañ ci rug tànk yi, mu ëmb ko ba ëmbaale bopp bi, ñu yeew. Ñett yi de moom alal aqal góor war na koo am. Léegi nag mu des lu mel ne mbaxana muñ ko doon rugal ëmb ca bopp bi, lu mel ne ñëg. Ñëg mooy loo xam ne day tàmbali ci ndigg li rek ñëw ba romb pooj yi tuuti, jub óom yi noonu, ñu xaw ko mel ne lu koy ngembaale noonu. Loolu la ñu tuddee isaar, mooy aw ñëg. Loola ay morso la yu ñuy muure ay parti rek, waaye kenn du ko boole waale ci yi ñuy wàññi. Yi ñuy wàññi wax naa la ko. Léegi nag góor mi boo ko doon yóbbu ba ci juróomi càngaay fi mu mënta paase, ñett yee ma la wax, da ngay dolli yeneen ñaar yoo xam ne formule saaku lay am. Beneen départ waat ca bopp ba ñëw ba ci tànk yi nga yeew, beneen départ waat ca tànk ya ba ci bopp bi nga yeew. Jaamu Yàlla rek wóor. Gis nga yeew yi ñu yeew néew, ku ko yeewoon mbërum làmb, boo ko tegee ci kanamu yaawu jaal mu duma ko.
Waaw kay, Alxaaji Cerno Caam, ndax ab néew buñ koy suul mënees na koo suulaale ak kees? Tontu li mooy ah kay. Waaw, xamoo ni façon bàmmeel yi nuy suule néew, façon bi ci gënal lislaam la ñuy wax laxd. Laxd daanaka formule bi formule kees la. Am na ci sunu dëkki kaw ya ba léegi. Am naa bàyyi joo xam ni noonu lañ ko defal. Dañuy gas kàmb gu rëy, kàmb goo xam ni mën ngaa lal basang ci digg kàmb gi. Buñ gasee kàmb googu ba noppi, dem ci penku kàmb gi, gasaat fa benn tur boo xam ni néew bi dana fa xaj. Yaa ngi dégg? Buñ paree dañuy jël lu mel ne zinc wala sàkket suñu ràbb, tëj turu boobu, nga xam ne néew bi bu duggee nii, moom suuf si ko tiim laalu ko, si muy sës ci penku laalu ko, sàkket bi itam du ko laal. Buñ tëgee sàkket bi, dal di suul kàmb gu yaatu googu daal. Buñ ko suulee, sàkket bi day suuluwaale. Xam nga loolu mook kees daanaka soriwuñ. Néew mënees na koy def ci kees, jël kees ga niyel banding ci biir bàmmeelam. Dégg nga, loola mën naa nekk, lislaam bañu ko. Dégg nga, lislaam bañu ko. Sëriñ Moustapha Kane nee na bu dee ab sahid la. Waaw, ab néew de léeg-léeg mu tudd sahid, ndax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na façon yi dee yu bare bare, tuddee seeni boroom ay shuhada. Waaye nag benn shahid képp moom lees dul sang, duñ ko jullee, muy ku daanu ca toolu xare ba lislaam doon xeex ak ñu dul waa lislaam. Waaw, bu lislaam di xeex ak ay noonam, ka ca daanu ci jullit ñi, kooku duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee, noonu lañ koy suulee. Shahid la. Mais am na koo xam ne moom itam shahid la si koy tuddee, comme ku dee ci feebar yi, wala ku doon accident ci oto, wala ku dee ci lakk, wala ku lab te da nga doon doxi soxla yi farata, wala àgg na ci ba koo xam ne da doon wasin jaare fa. Dégg nga, yooyu façon deewin dañuy tuddee seeni borom suhada. Waaye nag dañ leen sang de, sang leen, jullee leen comme yi ñuy defal ku deewee ca kaw lalam.
Wallahu taala a'la wa a'lam.
Waaw kay, sëriñ daara, ñu ngi lay nuyuwaat baax a baax. Defe naa maam góor laa gis ci adresse bi. Waaw, ñi nga xam ni suuf du leen lekk de, boroom xam-xam yi wax nañ ci ñu bare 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 bare. Waaw, ca la bokk de, ab yonent suuf du lekk yaramam. Yooyu ay nas ñëw na ci yu wér. Boroom xam-xam nag ñu koy wax, waxuñu kalaasu boroom xam-xam daal lañ wax. Mu des nag ban xam-xam ak lu toll nan la cay am, ak est-ce que xam gi rek wala day ànd ak jëfe gaag, sellal gaag, ragal Yàlla gaag, moytu gaag, nu mu tuddati. Waaye daal tudd nañ ca boroom xam-xam, tudd nañ ca ab bilaal, ab noddukat, suuf du lekk yaramam. Tudd nañ ca itam koo xam ni ca xare ba la daanoo, moom laa tuddoon sànq, koo xam ni duñ ko sànq, kooku suuf du lekk yàpp yaramam. Dañ koy lim ba mbare lool, dañ ko lim ba àgg ci kuy jàng guddi gune suuratul mulki, tabaaraka allazi bi yadihil mulk, ku ko mën guddi gune, kooku suuf du lekk sa yaram. Te kooku yonent bi nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ko lenn naree gaar lu dul yërmande Yàlla ak boroomam, suuratul mulki mooy sol robbu avocat ñëw ni borom bi kii bu ko dara naqari. Suuratul mulki day def loolu, yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Bari nañ daal, moom daal dinaa xool ban téere laa ko mosoon a fekk. Defe naa budul xaasiyatu safati sarxa asmaawi yu boobu, wala muinu talaamiz sarxab risaala bu abi zeydinil xayrawaani la. Cib sara daal laa ko mës a fekk. Ñaar yooyu laa ko gën a jiiñ nag.